Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi ñu topp seen YouTube bi tudd Liggéey ak Diine, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, dellusiwaat ak yéen ci njàngaleem diine mi ñuy def ak yéen. Incha Allah, bala ñoo egg ci leçon bi, ñuy fàttali ki nga xam ne moo ngi wax ne dafa soxlawoo lu jëm ci wàllu cat, dinañ ci ñëw ci njeextalu vidéo bi, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla. Ngeen bañ a fàtte rek di abonné, bu ko defee ngeen mën a jot ci yeneen vidéo yu bees yi ñëwaat, incha Allah. Kon li ñuy wëkk njëkk a wax mooy ki doon julli, Yàlla dogal waccu dab ko ci biir julli gi. Bu fekkee moo ko tey moom, danga koy teganale rek ne julli ga yàqu na. Su fekkente ne nag wàcc mi daf koo not, wala li ñuy wax gàll, ñaar yooyu bu fekkee daf koo not, danga koy tegal ñetti condition ne ko mooy tax julli ga du yàqu. Su fekkente ne bariwut, wàccu ma bariwut, soppeeku wut, lekkaatu ci dara te fekk mënoon na koo yàbbi, kon danga naan ko julli ga baax na, dara sukk ci. Waaye su fekkente ne dafa bari, wala mu soppeeku, wala mu lekkaat ci dara te fekk mënoon na koo yàbbi, kon danga naan ko julli ga yàqu na. Su fekkente ne li ci topp tamit mooy ki nga xam ne dafay roy ci imaam julli, dañ naan lum juum ci julli gi rek imaam a ko gàddu, ba mu des mu bàyyi farata wala mu bàyyi ab rakkan. Loolu mu leer ci sa bopp. Léegi ñu ne nag su fekkente ne da nga doon julli topp ci ginnaaw imaam, Yàlla dogal sàppe si xat, wala nga xaw a gëmmentu, wala yaa xam leneen lu la gàllankoor ba imaam rukon te rukon, foofu dañuy wax ne atte bi ñaari xaaj la. Su fekkente ne daf la dab ci rakkan bu njëkk bi, ci rakka bu njëkk bi la loolu dal, kon rakka boobu dañuy wax ne danga koy bàyyi rek, topp fa imaam, topp imaam fa mu nekk. Su julli ga jeexee nga indi beneen rakka. Su fekkente ne rakkaab ñaareel la dal nag wala ñetteel, nga xam ne daf laa dal ci budul njëkk bi, budul bu njëkk bi, danga koy xaaj ñaari xaaj. Su la wóoree ne rukkon boobu imaam rawe la, mën nga koo def laata imaam di sujjóot ñaari sujjóot yam war a sujjóot ci suuf, di nga ko fa mën a fekk, nga xam ne imaam bu julli gi dafa diib, kon dañ naan la defar rukkon boobu yi, soo paree nga doogee dem dabi imaam. Su la wóoree ne nag bala nga fay rukkon bay dabi imaam, imaam dina sujjóot ba jugaat taxaw di jàngaat, kon ñun la bàyyi fi kon rukkon boobu mu la rawe te nga dem dab ko fam nekk. Soo leen jullee ba pare nga doogay indi beneen rakkan, weccee ko rakka boobu nga xam ne rukkon bi daf laa raw. Su fekkente ne tamit ba tey imaam daf laa raw ci sujjóot ci lu mel ni ñaareelu rakka wala ñetteel, nga xam ne moo xam dafa xat wala da nga gëmmentu wala leneen lu tax imaam raw la daal, yaa ko xam. Foofu tamit liñ waxoon fee la ñuy waxaat, da ngay xool su fekkente ne di nga mën a def sujjóot boobu la imaam rawe ba jug taxaw fekk ko ca njàng ma te du rukkoogun, kon dañ laan defal sujjóot yi jug fekki ko. Su fekkente ne nag balaa ngay def ñaari sujjóot yooyee wala balaa ngay def sujjóot bi mu la rawe ba koy fekk ca njàng ma, imaam dina jàng ba rukkonwaat, kon dañ laan la bàyyi fa sujjóot bi te dem jug taxaw ànd ak moom ci rakka boobee muy jàng. Su julli ga jeexee nga indi beneen rakka, mu fay rakka ba nga fàtte woon sujjóot ba, nga xam ne kon noonu nga koy àttee. Léegi nag wala sax ma dugal leneen ci diggante bi ba pare, parce que su ma ko tegalee noonu mun naa am nga juum. Léegi nag kon li ci topp mooy yow mi nga xam ne da nga doon julli, Yàlla dogal nga gis lu mel ni jiit wala nga gis lu mel ni jaan wala yeneen yu mel noonu, xasaraat yooyu mu jubal ci yow, mën nga koo rey te julli ga du yàqu, waaye ci kaw condition yi ñu lay bëgg a wax. Su fekkente ne jëf ja yàggut, maanaam jéem gi nga koy jéem a rey yàggut, bërti bërti ja bariwut, ba noppi wonoo ginnaaw xibla, kon dañuy wax ne julli ga baax na. Waaye nag su fekkee dafa yàgg wala bërti bërti ja bari wala nga won ginnaaw xibla, kon ñu ne julli ga moom yàqu na. Ki nga xam ne nag dafa wax ne dafa yittewoo lu jëm ci wàllu cat, danañ ko wax lu mën a jëriñoo mu dégg. Bu jëlee saar wi ñuy wax Fatiha, nga xam ne juróom-ñaari aaya la, aaya bu mu bind daf ciy dugal wa in yakaadu alladina kafaru, nga xam ne dañ ko wàcce woon sababu nuzul bi ci yonent bi, nee nañ bët ngir saafara bët bokkoon na ci li ko tax a jug. Su ko defee ba bindee noonu ba mu jeex, mu daal di jël juróom-ñaari reenu ngeer yu bokkut, day dem ci ngeer gee, ngeer gee, ngeer gee ba mot juróom-ñaari reen, mu daal di ci dagg bu nekk, mu boole kook saafara soosee sangoo ko. Loolu bu ko defee.
Yàlla suñu boroom mën na koo dimbali ci cat googee nga xam ne moom moo nekk ci yaramam, incha Allahu taala. Kon bu leen fàtte di wéy di abonné ngir ngeen di mën a jot ci vidéo yu bees yi nga xam ne moom mooy ñëw. Li nga déglu ci biir vidéo bi, ma dem bay wax ma ne lool naa ko bàyyi ba beneen balaa mu lay jaxase. Su beneen yoonee dinaa ko indi, ndax su lu mel noonu bare mën na laa jaxase, te loolu laay bañ sax, moo tax may def lépp ci olof, bañ koo wax ci arab. Incha Allah loolu ma wax noonu dinaa ko indi ci beneen vidéo bi ci topp, nga xam lan la. Ndem soob na Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, ñu góorgóorlu ñun ñëpp rek ngir mën a dimbali ko islaam, ndax xam-xam ak leer la goo xamante ne nii ku ko am am nga lépp, waaye ku ko ñàkk it ñàkk nga lépp. Loolu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, ndax xam-xam mooy dundal diine, waaye it mooy dundal mbirum àdduna. Kon ñun ñëpp war nañ ci góorgóorlu, ku ci nekk li la ci Yàlla dénk nga wasaare ko ci yeneen jullit ñi, te ñu bañ a jàpp rek ne diw demul daara duma ko lijjanti, wala diw demul daara dafa sàggane diine. Déedéet, ndax ku ci nekk bu fekkoon yaay choisiral sa bopp ba nga doonee gone la nga bëgg a jàng ngay jàng, waaye ña doon say waajur ñoo choisir fañ lay yóbbu. Kon loo ci xam rek dimbali ci ñeneen ñi te Yàlla tax. Bu boobaa mën naa am sax fexe gi nga fexe ba kenn gindiku ci diine mën naa tax sax Yàlla yërëm la ëllëg yamal xiyam. Moo gën ngay werante ci yenn masala yi nga xam ne du la jural benn njariñ, wala sax ngay xas nit ñi. Loolu ëpp nay def. Tey ñu xam ne ku mucc rek Yàlla la neex. Jëf ju ñaaw, jëf ju rafet, lépp Yàlla suñ borom moo koy dogal ci ab jaamam. Damay faral di wax ne nit du bon, jëf nag mën naa bon, waaye nit du bon. Nit nag bu jëfee jëf ju bon, mën naa am ñàkk xam moo ko tax mu jëf-jëf ju bon. Kon yow mi nga xam ne yow yaa xam dara aslëf lu mu néew néew ci xam-xam, fexeel ba xamal ko naka la ñuy def ba jëf-jëf ju baax. Loolu mooy tawféexi ab jullit. Te ñu moytu rek di ŋàññi jaami Yàlla yi, loolu gënut. Te ñu moytu di luññucu mbir yi nga xam ne nit ki da koy def ci biiram, nga xam ne digganteem ak boroomam la, ñun ñu koy luññutu di ko.